26 personnes qui sont des détenus politiques nekk ci biir kaso bi, ñu jàpp leen ci affaire yu ay détails. Bu ñu jàppee ne tëj sénégalais yi mooy tax ñu bëgg def li ñuy def. Te gis nga lii yëpp, xam nga lu ko waral? Misaan, lii yëpp xam nga lan moo ko waral? Projet troisième mandat.
Ah bon?
Sama gëm-gëm laay wax. Coow lii, jàppe geeg, nappe geeg, xuppe geeg, tëj nit ñi, ñii di disparaître, coow lu bëri, lu ko waral? Question du troisième candidature moo ko waral. Man gàcce laay am. Président de la République bu toggee bitim réew, ñu di ko interviewé, mu naan mais loolu mi ngi ci yoon 2019, bu ñu ma falee, il va falloir partir, damay dem. Président Macky Sall moo ko wax. Man nag dama ko accordé le bénéfice du doute. Xam nga tax? Parce que boobu ba léegi dégguma mu taxaw ne damay. Est-ce que am na fi tam jàkkaarloog sénégalais yi ne damay?
En tout cas, waa COJER yi suba lañ koy investir Grand Théâtre, suba ci samedi bi. Te nee nañ naar bu ndaw lu mu wax ci tànt ba la ko dégg.
Xam nga ñooñu Ma ne mag muy jaaxal di saw, balaay njëkk tooy, yaa njëkk tooy. Gis nga ñooñu ñoo bëgg a taal réewum Sénégal. Ku ñu investir, ki taxawoon modifier constitution de l'article 27 de la constitution, mu dugal leen, dugal ci baat nul ne peut faire plus, ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Nul mooy lan?
Kenn.
Dàq na lépp. Ñu ngi mel booy wax laa ilaha illallah ne laa négation la. Boo nul, nul tax na maanaam nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Mooy lan? Ñaari mandat yu tegloo, amul 5 ans, amul 7 ans. Ba pare cadre président nag, c'est pas n'importe qui. Président njiitu réew la. Président moom moo yilif Sénégal gi yëpp. Président de la République, son excellence monsieur président de la République, comme da ngay wax léegi ñu la waxoo waxu son excellence, son excellence monsieur le président de la République, c'est le président de tous les Sénégalais. Macky Sall kenn waxul liggéeyul, jéem na, waaye nguur kenn du ko ñëdd. Ablaye Wade war na koo jàngal en 2011 ba mu yor mer gàddom taxaw place de l'Obélisque. Ah, mais ñun suñu kanam la, il y avait 11 morts ci ticket présidentiel boobu. Président Macky Sall, injustice moo tax sénégalais yi fal ko, ndax dañ koo jaayoon doole, ndax ko assemblée nationale dañ ko jaayoon doole ci lu bëri, convoqué ko ba mu dem ci Serigne Bara. Xam nga affaire ba nam fa demee, ba Serigne Bara na ko noppil. Kon tey jii bu ñu ñëwee tey jii, tey Sénégal ñu war a delluwaat ginnaaw 12 ans en arrière wala 11 ans en arrière di wax ci affaire troisième candidature. Dama ne loolu candidature boobu ngor lalu ko, ngor lalu ko, dignité lalu ko, constitution mayewu ko, moral mayewu ko. Encore gis nga damay wax ñi naan dañuy investir président de la République, am nañ droit, nañ dem, waaye nañ xam ne bu dëkk bi tàkkee ñoom duñ ci mucc. Parce que aussi mënuñoo yeb sénégalais yi benn peeru yabaate boo xamante ne misaan fi réew mi toll, mais kenn waxul la, mais kilifa diine sax dañu inquiet. Te aussi ñoom dañ ci am part de responsabilité. En 2000 bi événement février mars yi amee, ñu dem ba dëkk bi jaxasoo lool, ñu gis kilifa diine yi jóg, xam ne xale yi pare nañ pour dem palais. Te booba armée bi mi ngi fi woon, ñëpp xamoon nañ ne xale yi pare lañ doon jóg. Sëñ Mountakha daal di àddu ñaan ne xale yëpp bàyyi leen, xale yi tëdd ci. Ñëw Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ne bàyyi leen, dama bëgg ñëpp arrêté, ñu arrêté. Bés boobu ay ministre dawoon nañu làqu ji. Am na ñenn ñoo xam ne dañu pare woon sax di ñaan sàkku pour gisee Ousmane Sonko, parce que jàpp nañ ne nguur gi day daanu. Sëriñ soosu ñoo ñaan njëkk, ba ñu ñaanee njëkk, askan wi déglu leen, ndaw ñi déglu leen, opposition bi déglu leen. Bu ñu xaar ba daay gi tàkk ñuy soog a jóg di ñaan njëkk, déedéet. Kilifa diine yi dañu war a jóg def ni maam Abdou Aziz Dabakh daan def, donte gaa ñu ngi ci, waaye nañ yokk jéego yu baax a baax, parce que réew mii bu ñu xaaree mu tàkk fa mu jëm neexul, ndax xol yi fees na. Boo dëkkee banlieue di gis xale yi li ñuy wax ci troisième candidature das fanaanal seen naqar, bëgg am liggéey, mënuñoo am liggéey. Ngay yeew gis sa yaay muy leb liibaru ceeb bu mu sóor, nga nekk ci ay difficulté, jàng ba am diplôme, munoo am liggéey. Ñu jaay contrat de pêche yi, jaay ko chinois yi, jaay ko indien yi, ah jaay suñu fer bi, réew mi yëpp ñu jaay ko.
Nga dégg bradage foncier yi, nga dégg Cour des comptes li mu génne. Non, da ngay xam ne réew mi maanaam essence lañ ko siiw. Waaw, di ñaan nag bu kenn kos almet, waaye essence moom wër nañ ko ci réew ba mu tooy. Kuy taal muy tàkk, maanaam les Sénégalais sont à bout. Loolu nag état bu mature, bu majeur, bu xam les enjeux, bu ne lii jaralu ma ko, nguur jaralu ma ko, daal di taxaw. Même bu ko ñi investir, président Macky Sall war naa mën a taxaw dese ngoram ne man maa waxoon, man njiitu réew mi. Mais gis nga loolu bu ko président de la République defee, ndam gi muy doon ci moom, kilifa diine yëpp dana noyyi ci kaw askan wi, noyyi ñi jaaxle woon, noyyi borom njabooti, noyyi ne ah léegi nag bàyyi baleen ko nag, ndax kii gor la. Président de la République jug un bon jour jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen lii samay àndoon di wax naan ay quinquennat ak ay xaw ma lan, ah waxi caaxaan yooyu, man topp ma ci. Man dama leen waxoon 2019 damay dem, kon dinaa organiser élection, ku gagné ñu xam ne gagné na. Bés boobaa kilifa dañuy tàcc ko, société civile tàcc ko, bitim réew tàcc ko, mu pare génn ci réew mi ci par la grande porte, ñu jël ko ci instance yu mag yi. Loolu mooy ndam. Waaye bés bu forcé, bés bu forcé, musiba dana am ci Sénégal. Na jàng ci M5 ca Mali la xewoon. On ne défie pas un son peuple. Constitution Sénégal, ci préambule bi da ngay dégg ñu ne la lu ñu lay wax, maanaam le peuple est souverain. Ci biir constitution bi lañ koy wax, moo tax mooy booy tàmbali lire constitution bi. Kon on ne défie pas son peuple. Te ñi koy jay naan ko demal troisième candidature, mais ñooñu est-ce que wér nañu? Ñooñu est-ce que bëgg nañu Sénégal? Ñooñu bu réew mi tàkkee ñoomu ci lañu. Ba pare nag gis nga dafa yomb trop nga taal réew mi. Xam nga président Macky Sall mu dem def troisième candidature, conseil constitutionnel validé ko, yow nga toog sa kër, dëkk bi tàkk, nga yaakaar da nga ci génn, doo ci génn. Mës naa ko wax, ñu naan ma dëgg, est-ce que du menace? May dama menace, dëgg mooy menacé. Bis buñ ko defee ñoom duñ ci génn. Dañ am njaboot fii, war nañu sóor njaboot yooyu, ndax lépp luy taal réew mi, yaa ngi fàtte en 2011 bi réew mi tàkk, ñuy rawale Farba Senghor, mu ànd ak benn tubaab, rawale yenn ministres yi, xale yi topp leen ak ay xeer. Lan moo ko fi jar?
23 juin.
23 juin, lan moo ko fi jar? Kon na président ressaisir wu, xam ne nguur day jeex, te def li ko Sénégal di xaare, mu def un discours wax ne troisième candidature bokkul, voilà.